Tubaarikàlla maasàllaa, aw ma seen fay. Sama waa kim bi, dama leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na leen Yàlla teral, yàlla na leen Yàlla aar, yàlla na leen Yàlla yiir ci darajey Serigne Fallou Mbacke. Ndax lii ngeen def yombul. Maam Jaara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Lii ngeen def yombul. Bàyyi seeni yitte, bàyyi seeni jëkkër, tëj seeni kër, ñëw ba ci sama kër Touba. Waaye tubaarkàlla ngeen gore. Su ma leen waxee gan yi ñëw na, ngeen naaw. Mina gan yi ñëw na, ngeen naaw jox gan yi ñu lekk ba suur. Maaye organisation bi nag des na tuuti. Fu ngeen mënti jaar ma xas leen. Man xam nga duma leen waxal lu baax mu continuer noonu, loolu moom mënuma ko. Comme toog rek di leen waxal lu baax mu continuer noonu, mënuma ko. Organisation bi des na, lu nit ñi war a lekk ñoo koy lekk. Dama sax jaaxle. Organisation bi moom des na. Xanaa bu déwénee rek ñu daal di, bu màggal gi desee ay un mois, ngeen ñëw ñu ma daal leen teg ci ak wax leen bu ëllëgee ne leen kii ñii nii la ñuy féete, ñii ñoo yor dressage bi, ñii ñoo yor dressage bi, ñii yor dressage. Waaye lu waay ñu xolal coussin yi ñoo koy defar, ñoo koy lekk. Coussin yi dama sax jaaxle. Ñu mën a lekk ñoo xam ne ñoo ñëw ci màggal gi. Waa kim bii, ay waay, waa kim bi ku leen takk, ay ñii seen waa kër yi jaaxle naa. Mën a supp ñu supp ko ci seen biir lekk ko, dama jaaxle. Mën a maxal ñu maxal ko ci seen biir lekk ko, dara génnul ci seen biir. Man daal lii ma jaaxal. Bu ñuy tëdd, ku ci nekk sa taat bi nii la toll, nii la seen taat yi toll. Ku ci nekk rek balaa ngaa tëdd di nga defar ruy, mbaa nga defar fonde, mbaa nga defar sombi, de ñu yemale ko seen biir laa la wax de, bàyyi gan yi. Lii moom fu ngeen mënti jaar ci àddina ma wax leen ko. Man dama sax jaaxle, musuma gis lu mel nii. Tubaarikàlla macha Allah, lu mel nii ci àddina musuma ko gis ba ma juddoo ba tey. Lu ñu togg ñoo ko lekk, boisson yi la ñu sedd moo ko naan, kilim ya ñoo ko tëdd. J'ai jamais vu. Lii daal mooy sunu kër la, lu nu neex la ñuy def. Ñoom daal noppalukaay lañ ko def. Xam naa dañu naan xeex nañ ci TikTok bi ba sonn, ger nañ ci TikTok bi, fii la ñu suqalikoo, wax fa dëgg Yàlla. Waaye man li ma ci gën a neex ci seen ànd bi, jàmm gi, salaam gi, du ñu mer. Ndax man kuy ànd ak man di mer dangay gaañ. Donc man aw ma yar, man lu ma sentir laay wax. Mais yaru nañ, am nañu respect, baax nañ. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, sama waa kim bii, yal na ma Yàlla bàyyeeg ñoom ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah. Bu fekkee ni gënaloo leen ma lu ma am ci sama àddina, barki Seydina Muhammad, Yàlla bu ma fekki déwén. Parce que xam nga lu tax ni ngeen ma def noonu laa leen def. Xale yi dañ ma bëgg, xale yi dañ maa bëgg te gëmeewuñ ma. Imaginel ku ci nekk am na fooy dal màggal. Waaye sama wax ji ma wax ci TikTok bii ne leen waa kim bi ku ci nekk jaay ngorom, bàyyi fi ngay dal, ñëw ci man, barki Seydina Muhammad. Te ku ci ñëwul woon du ma la mere. Ndax lenn rek moo ma gën a neex mooy guerre bi ngeen may geeral ci TikTok bi, jël sama photo yi di ko partagé, jël sama vidéo yi di ko partagé, nekk ak man ci TikTok bii di ma santale, di ma gërëm. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, aw ma seen fay, Yàlla may am fayam, Yàlla na ma leen fayal ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah. Xol laay waxee ndax lii dafa neex. Man aw ma ci yéen sago, yéen it amoo leen ci man sago. Da ngeen maa bëgg bañ na ko ba xam nga lan lañ doon def Touba, dañoo mel ni ku doon ministre. Loolu moom dinaa ko wax Baye Fall, ñu dóoru leen ba ngeen di bëgg a dee. Dañuy jékki-jékki saay bu ma publier rek ñu yuux ci kër gi, kër gi mel ni këru député, publier rek ñu yuux. Wax fa dëgg Yàlla, aw ma seen, aw ma ak yéen nëbboo. Waaye màggal gi sama xol tàngul ci ñoom. Sama kër gi aw ma lenn loo xam ne mer naa ko. Xam nga nit dina liñ la ñëw gane si, ku nekk ak jikkoom, ku nekk indi ci kër ga lu bon. Waaye xaw nañu salte waale, loolu moom foofu mu waale leen moom. Ñoom Mina, néegu ñoom Mina ñoo gënoon salte ci néegu. Loolu moom foo mënti ñàkk, ñoom xam nañ ni sax dinaa leen yàq, ndax fekk naa leen fa ba wax leen ko ne leen yéen a gën a salte ci néeg yi. Yaa ngi dégg? Mais li ma ci xaj bi du ma may man eggale li may wax. Yaa ngi dégg? Mais li ma gënoon a neex ci ñoom mooy benn bi ñu doon baax. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, man baax gi sama waa kim bi baax. Amoore waa kim bi laay gërëm. Ah, yaa ngi dégg? Waa kim bi da laay gërëm, di leen waxal lu baax. Wax fa dëgg Yàlla, ñu ñëw ci màggal gi, seetuñu dara loo xam ne lu ñaaw la. Ah, xanaa mu tege sama loxo. Barke Sëriñ Fàllu Mbàkke duma ko def. Yow man maa la gën a sonn.
Maa la gën a sonn, sonn ma tax sama bët yëpp a muur, yoruma dërëm ba may ŋàng di wadd, amatuma sax ay bëñ, sama bëñ yi bu ma ree mu wadd, amatuma hygiène, amatuma suukar ndax banque xaalis rek. J'ai jamais vu barke Seydina Mouhamed. Di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax a baax. Am na koo xam ne nag ci màggal gi commencé woon na def lu baax ba ci yàgg mu yàq ko, ñu xulloo ci màggal gi. Bi may ñibbi si Touba ànduñu, bi may dem ànduñu ndax dañoo xulloo. Fuu la ma baal la. Waa da koon na koon na. Wërsëg. Yàlla tere, Yàlla tere. Baax na, doy na sëkk ak barke tubaarka. Waaye yow moom màggal si woo, jarul ngay reetaan. Saali xaat, yow da nga bëri jikko, jikkoy càgga nga yor, dara safu la. Yaa xam de boo màggal si wut sa affaire la. Ñun màggal si nañ ci jàmm ak salaam, màggal gu neex a neex a neex bu alaa daw mi. Yaa ngi dégg ah? Di gërëm nag sama càmmiñ di guy gi. Maa ngi gërëm guy gi bu baax a baax a baax a baax a baax. Bàyyi maam mu ndaw aw ma sa fay tubaari kàlla ma sa waxal kii mu jënd ma ndox ma naan. Babacar waa jënd ma. Guy gi maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Aw ma sa fay tubaari kàlla macha allah, nit ku baax nga ah, nit koo xam ne bëgg maam Ndiaye Savon te dawut ci moom dara. Di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Yaa ngi dégg? Waaye di sant sama doom ji nag tubaarikàlla macha allah, amoore amoore mi yow maa ngi lay sant di la gërëm. Yaa ngi dégg? Photo bari bokkul tubaarikàlla macha allah. Nee naa ko ba màggal gi desee amoore, ba màggal gi desee une semaine la arrêté vidéo yi ak kii vision kii sa xale bi di nekk si TikTok bi. Rasoul Vision moo ngi nii tubaarikàlla macha allah, sama waa ji moom it man la dalal si, nekk xale bu baax. Ba muy ñibbi sax yëguma ko, ñëw photo ma photo yu rafet. Di la ñaanal yow tamit, yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wér le. Gis naa nag nit ñi di asaar ci yow di la wax n'importe quoi, mais bu leen faale. Ànd ak Maam Ndiaye dafa mel waaye kaay laay laa xëy la laa woo leen ma fiyaa gaaroo gaar geeroo geer ragal du dem geer. Boo bëggee bëre te mënoo xeex dangay toog. Kaay leen ñu dóoru wol ma fiyaa. Fiyaa sama waa ji, ñaareel xaritu jëkkëram tubaarikàlla masàllaa. Ah yow du Njaay Kumba Rose, dama la mere ñëwoo ci man ren ci sama màggal gi ñëwoo. Fii sama doom ji Kumba Njaay Rose, Kiné Njaay Rose ñëwut ci sama màggal gi ren de, barki Seydina Muhammad Rasulullah. Waaye maa ngi gërëm fiyaa. Fiyaa gërëm naa la, sant naa la. Xanaa xamoo soo mënee lu baax wala nga bëgg sol lu baax mbaa ngay sañse, boo gisee ku sañse da ngay kontaan, da ngay bëgg. Te fiyaa looloo ko dal ci màggal bi. Bañ na ko ba su ma dugalaan sama vidéo damaa yóbbuloon ku may liiral, dañ naan dégg naa commentaire ñëpp dañ naan ana fiyaa, woo leen fiyaa. Ñaareel xaritu jëkkëram, xale bi gën, xale bi baax, xale bi riis tubaarikàlla masàllaa. Yow fi mu ne ci sama saison nga bokk. Xas naa laa dugal sama xol bi ba pare fiyaa, te dara dootu la génne tubaarikàlla macha allah. Parfum yi ngeen gis nag ma yor ko ci màggal gi ak parfum jaan beeg yëpp fiyaa koy jaay, fiyaa moo koy jaay tubaarikàlla macha allah. Bi may jub màggal boxu la ma defal màggal gi, ku ma jege nga ne ma li ngay xeeñ lan la, nga ne ma mëdd màq wala mëddatun mu lan war a tubaarikàlla macha allah. Fiyaa sama waa ji nga baax, bari fulla, bari personnalité, dignité, personnalité tubaarikàlla macha allah. Li mu wax ak ay dëgg, ay millions laay jënd ci moom. Jëkkëram léegi laa ko commandé, ay millions laay jënd ci moom, barki Seydina am xam. Waaye mënoon naa gis millions yi may jënd ci moom, mu ne Maam Ndiaye Savon séquma ak moom dara, jënd ak jaay laa yemale ci moom. Waaye tubaarkàlla sama waa ji lu ma dugal nga republier republier.
Ci di commentaire rek.
Teg ci di commentaire, teg ci di dóoru ay cours.
Boo dugalee fa la xale yi dañ naan.
Laa ilaha illallah. Fiya mu baax gën riis tubaarikàlla macha allah. Ñaareel xaritu jëkkëram, jëkkëram nopp ko, xale bi gën, xale bi riis, xale bi nga xam ne ñëpp a bëgg a ànd ak moom, xale bi baax. Fiya sama waa ji loo bëgg a dégg tubaarikàlla nga baax, bari valeur, am personnalité, am dignité, am tonalité tubaarikàlla. Fiya xam nga man ku ma jàpp ci sama lan laa la jàppe ci sama feebar bi. Feebar moo mag boroom, feebar moo mag boroom tubaarikàlla macha allah. Waaye bi ma feebaree ci laa jàpp ñu baree baree bare, waaye bi ma feebaree ci laa wax ci dagg ñu baree bare tubaarikàlla macha allah. Barki Seydina Muhammad. Guy gi fiyaa dafa baax. Guy gi sama waa ji, waaye yow aw ma sa fay bàyyi Maam Ndiaye Savon nga ñëw dalal si ma ci màggal gi, teg ci yor organisation bi, nga baax bari valeur.
Waaye Fiya mënuma koo bañ a waxal lu baax. Waaye Fiya, Fiya mënuma koo bañ a waxal lu baax. Fiya moo baax. Su ma paree ñëw ci ndey kan xale yi dóoru ci màggal gi, yéen ñëppay dégg seen tur. Kii laa ndox liitaru ndox laa teg bii ban ndox la?
Kii la.
Kii daa ñëw pour publicité wala bu dee ñëwul pour publicité dama xotti li dama seer jamono jii.
Amore wuy sa amore.
Wuy ma yow ndox mi ki ko defar anamu mi ngi ci suuf, wool ma ko ma tàyyil ko dee. Ku galaase ndox mi yaa ko galaase da nga mën. Ki njëkk a defar frigo anam? J'ai jamais vu barki Seydina Muhammad Rasulullah. Fiya day dégg de, Fiya day dégg, day dégg. Thank you very much. Fiya mu baax bay valeur, am fulla, am fayda, am personnalité, bëgg Maam Ndiaye Savon. Fiya loo xewle maa ngi ci, loo jaay maa ngi ci, yow loo jaay ma jënd ko, loo xewle maa ngi ci. Gis nga bëgg gu nekk yëg a koy fay, te na nga ma bëggee nu ko raw laa la bëggee. Tubaarikàlla maasàllaa, taalibe Sëriñ Babacar bi Bakar rek dara maar aram loo kuma caam bugguma penda paata penda xaar yàlla bopp coow. Loo bëgg a dégg Fiya, yow li nga bëgg a dégg rek ngay dégg. Tubaarikàlla maasàllaa, xale yi republier da ngeen di dégg, thank you ngeen di dégg very much. Waaye damay ñëw ci sama mag ji Rox gaaroo gaar geeroo geer, ragal du dem geer, boo bëggee bëri te mënoo xeex dangay toog. Tubaarikàlla maasàllaa, sama waa ji. Dama ne ngeen chargé connexion yi, xëcc fiiru chargeur yi. Sama mag ji laay waxal lu baax. Yow koo décortiqué wul rek, barki Seydina Muhammad Rasulullah, xol ba dagg dama jeex. Da nga mën ba pare. Rox su jaga la, xale la. Yéen a ngi fàttali ko année bi xul fa rek su xulloo weeg man ma sañse ci màggal gi, sañse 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 ba paj sañse di Rox di décortiquer ñëpp te décortiquer lu ma Rox su naan tubaarkàlla la. Xolo man la daan gaar, man la doon gaaruwaale naan am na ci koo xam ni sol na tunique bu rafet boole kook ay or, te tunique nekkul pour or. Man la doon gaaruwaale sama waaj nga man barke yonent bi yaa tax ma gagné bureau de vote yépp. Sama waa ji nga baax, bari valeur, am fulla, am fayda, am personnalité. Ah, alliance soxor musóor sama mag ji. Yow loo bëgg a dégg rek ngay dégg, déggoo li ma la wax. Ku ma xool ci yow mere ma. Barki Seydina Mohamed, maag yow pik ak peer bu gaj di desul walaat du ma la bàyyi. Maag yow xam nga lan mooy tax ñu tàqalikoo? Dégool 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 ñibbisiwaat ci réew mi. Tubaarikàlla maasàlla, wala Marson Mandela, Marson Mandela ñibbisiwaat ci réew mi. Nga baax sama waaj, bëri bëri valeur ba pare amoore. Mbaa xam nga ni Rox bool bokk naa ci ñi ma conseillé ci màggal gi. Xam nga la ma wax? Ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma demal Louis Vuitton. Déglu leen ma leen, j'ai baisse mes mots. Ne ma demal Louis Vuitton. Louis Vuitton mooy sac bi ma yoroon, Louis Vuitton.
Waaw.
Moom moo ma ne ma demal bikitu Louis Vuitton.
Mais bu 900 000.
Moom moo ne ma demal Louis Vuitton nga dem jëndi sac. Rox moo ma ko conseil, ne ma demal Louis Vuitton nga dem jëndi sac, nga yor sac bu seer ci màggal gi. Sama waa ji nga baax, bari valeur, yaay Lipson. Tubaarikàlla masàllaa, yow loo bëgg a dégg rek ngay dégg. Tubaarikàlla masàllaa. Ah, waccoo boo waccoo ma dagg sànni, boo waccoon dagg sànni ma wacc la dagg sànni. Waaye nga baax, bëgg ma, di ma digal lu baax, conseiller bu baax. Tubaarikàlla, bi ma la dalee déglu ba tey ci voie normale laa nekk. Maam Ndiaye, ma ne la ah, nga ne ma sañse ci heure ak temps. Maam Ndiaye lii ak lii ak lii. Sama mag di nga baax, bari valeur, am personnalité. Waaye kenn du sama càmmiñ li aadamoo. Waaye à tout moment mën na ma tëggal dara safu ko. Tubaarikàlla macha Allah, nee na bureau de vote yëpp tëj na. Ñu ne ko Adamo, lu tax bureau de vote di tëj? Mu ne Maam Ndiaye Savon raatale na fépp. Adamo sama waa ji, tubaarikàlla macha Allah. Ah, waaye damay ñëw ci ndeykan, ndeykan borom sele yi. Ndeykan, loo bëgg a dégg? Tubaarikàlla macha Allah, sama waa ji ndeykan, nga ne ma lan nga bëgg a dégg? Ah, waaye sàll ngaari lam tooro buuru geree gi noonu, sama waa ji de seeni njaaya, barki Seydina Muhammad, nekk neex a fekk Dubaay. Sàll ngaari lam tooro, sama waa ji nekk neex a fekk Dubaay.
Yow bi ma ñëwee Dubaay woo la téléphone ne la allo, nga ne ma allo, ma ne la Sàll ngaari lam tooro buuru gere, kaay nga gunge ma. Tubaarkàlla, sama waa ji, nga gunge ma te onk woo nga baax, bari valeur, mbokkum yaay Papi Chou, géwél de VIP. Papi Chou mi nga xam ne maamu dem ba dàkkal ma ca loofe ma ngoro far bay teen ci jaari jéeri njaay baay ba des ta mbay ndeer. Maamam moo ne am fukki maam ak juróom-ñaar, kenn du leen tooñ. Tubaarikàlla maasàllaa, maamam teeñ dong la doon jooy. Nga baax, bari valeur, Pape Sall sama waa ji. Waaye ndeykan, kontaan naa di la wax ni nga toll rek nga jëfe. Fii ku ci nekk ni nga toll rek nga jëfe. Ndeykan sama waa ji, nga baax, bari valeur, am personnalité. Gis naa la ndeykan, tubaarikàlla. Ndeykan, dégg naa danaan toog sax naan Mame Ndiaye Savon dugalagul. Yéen da ngeen a xam lu baax, xam sañse yu rafet, ba gis bu nit solo da ngeen di bëgg, ah, bu nit defaroo ngeen bëgg, kontaan. Tubaarikàlla maasàlla. Waaye kenn du ëmmëri, ëmmëri may këpp sama waa ji, kenn du moom. Ëmmëri may këpp, nee naa ko pee ngay jël ba koroog yombal xiyaam. Ëmmëri may këpp sama waa ji, kooku pee lay jël ba koroog yombal xiyaam. Barki Seydina Muhammad, yaay ñaaña, tubaarikàlla. Nee naa la yow, ba ma làngoog yow ba tey musuma jël deux wala xaaral wala prolongation wala arbitre sifflé wul. Sama waa ji, nga baax, bari valeur, am fulla, am fayda, am personnalité. Tubaarikàlla macha Allah. Bañ na ko bu màggal jotee équipe nga may jox, naan ma ñii nañuy pause, naan ma kii nay teg lanting, nga naan ma kii maquillé ak kii poudre ak kii rosa ak kii crayon du doon benn. Nga baax, Amary Makeup sama waa ji, tubaarikàlla. Yow munoo woon a ñàkk ci màggal gi, yow munoo woon a ñàkk ci màggal gi. Tubaarikàlla macha Allah. Dama lay sant, di la gërëm, di la tatagal, di la wax kontaan naa ci yow. Yàlla mi am sa fay, yàlla na la ma Yàlla fayal ci dara jëy Seydina Muhammad Rasulullah. Salon yàlla na doon 100 salon, salon yi yàlla na doon 100 salon. Di kontaan xale yi TikTok bi nag, awma seen fay. Ay xale yi ñooy ay saytaane, ay xale yi, ay xale yi, xale yi, ay xale yi, xale yi de. Léeg-léeg nga gis xale bu commentaire ba pare. Damaa jëloon commentaire, damaa jëloon Liirkat, dama jël liirkat ci màggal gi de.
liirkat.
Liirkat bi day jékki saa di liir bay nelaw, damm loos bi. Journée 30 000 laa ko doon fay, journée 30 000, mu damm loos bi ci màggal gi. Moo musuma gis lu mel noonu. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, musuma gis lu mel nii. Xale yi di liir ci màggal gi, màggal gi neex, màggal gi neex. Tubaarikàlla macha Allah. Di kontaan ci yéen, di leen gërëm, di leen sant, di leen tatagal. Xale yi dal ci woon ci man nag, awma seen fay. Yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax bu déwénee Yàlla bu kenn manqué, yéen ñëpp ngeen ñëwaat ci dal bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu déwénee rek ñu gën a yokkaat, gën a defaraat, ndax màggal comme loo ci nekk di gën a am expérience. Heure booy di dalal gan yi di gën a am expérience. Tubaarikàlla macha Allah, awma seen fay. Ah, gërëm naa leen, sant naa leen. Waa TikTok bi, gis naa ni ngeen ma dooleelee. Borom ëppukaay yi, ki ma may ëppukaay yi?
Amina Anytime.
Ma Amina Anytime tamit, Amina Anytime moo ma defaloon sama Anytime ba de. Sama Anytime ba, Anita Anytime xaw ma. Amina Anytime moo ma defaraloon ci sama Anytime bi, ndeysaan. Moo ma jox fula kiiwu dunk yeeg yépp, moo ma ko jox. Moom it maa ngi koy sant, di ko gërëm. Tubaarikàlla macha Allah. Ah, jaaykatu tisi nag, amul kenn ku ma ci sant. Jaaykatu tisi, amul kenn ku ma ci sant lu dul aadama. Tisi yëpp maa ko ndugg, maa ko jënd, kenn mayu ma tisi.
Xale yi tamit ñu naan Racky Aïdara.
Moo yow kooku dama am fayam luy loolu. Séeri Doora Gay, loo bëgg a def? Doora Gay, séeri Doora Gay, séeri Doora Gay, kooku jëkkëram a waax fii laa feebar, jëkkëram bëgg maa jël à charge. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, te moom yëgu ko de. Maa ma ne Racky Aïdara yëgul loolu.
Xoolal lool.
Racky Aïdara, maa xam ngeen ni jour bi ma waxee waxi Dora Gaye fii lay doog a xam ni Dora Gaye daf maa bëggoon a jël à charge. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Racky Aïdara, dégg naa li nga wax ci man, waaye yow dangaa baax. Tubaarikàlla macha Allah, yow dangaa baax. Xam nga man lan moo ma sonal? Dóoru ak gore. Xale yi TikTok bi, yéen a gore. Man ñi ma taf ci màggal gi, su ma ko nawee répété, dootuma direct de, dootuma jaay. Xale yi direct, xale yi TikTok bi ñëpp ma taf, ñëpp. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, aw ma seen fay. Ay waay, bu ma limee dinaa juum nag, waaye loolu neexul de. Ba ma solee lu noir li, njole njole taal woote nday jaay. Xoolal bi ma solee lu noir li, Njoletaal woote daan na sama raq ji màggal gi dëbb nga ko ba mu mel ni suul ak bëccëg es fi ma toog ñëpp a ngi tot. Jox ma seen waa kër yi fi ñu dal Touba, ñëpp di bërëngu. Yaa ngi dégg soxna Batoor Séeri Omaro di bërëngu, woote téléphone jotuma, mu woo sama jëkkër jotuma. Soxna Batoor di woote, nee na dafa doon bërëngu. Bi ma solee lu noir di dégg naa soxna Batoor da doon bërëngu, Omaro di bërëngu. Waa kër ñu waaye xam nga lan moo neex kër Waly Seck. Hey, yéen mënoo leen a bërëngoo bërëngoo bërëngu ba kër a bërëngu waa kër ñoom Waly Seck. Soxna Aydara da doon jàppandu nii ci miir yi, F Samb jàppandu ci miir yi, ñu dajji buntu yi. Waly Seck woowaat menuisier yi pour ñu defaraat buntu yi. Mi yaa gise nag, mi yaa gise woote di yuuxu. Nga xam ne Sénégal ñoo bëgg. Man waratumaa def erreur, man waratumaa def erreur. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, mi yaa gise dafa yuuxu, ah, naan fu kontaan naa, fu dama kontaan, fu dama kontaan ci Mame Ndiaye Savon. Ndeysaan mi yaa gise moom xam nga dafa baax, dama ko bëgg. Tubaarikàlla macha Allah, aw ma seen fay, ah, aw ma seen fay de, barke yonent bi.
Dara nekkul de, mooy ñu doon sampal biteel ci màggal gi.
Waaw.
Ku nekk téye sa téléphone.
Ku nekk téye sa téléphone. Hôpital Jannatu, hôpital Jannatu ñëpp a feebar, ñuy sampal leen seen biteel, ku ne yor téléphone am. Dégg naa naan nii, naan nii, ñu naan médecin yi naan leen teg wàcce leen, ñu dëbb seen veine yi, ñu bëtt seen veine yi, ñoom ñëpp tàllal di nii di wax Mame Ndiaye Savon la ñuy seetaan. Hôpital Jannatu toj na, barke Seydina Mohamed. Ba pare artistes yi ñëpp di ma woo, ñëpp ma mel ni xoolal, ma mel ni màggal gi artiste ñëpp di ma woo. Moo tax ba ma ci jógee ba tey sama lépp ay xel, sama gémmiñ gi day xelli, sama bët yi day xelli, sama nopp yi day xelli, fépp fu am pax ci man day xelli. Ma jógee ci màggal gi ba tey xool leen nii laa mel. Xoolal sama bët yi, xool leen sama bët yi, xool leen sama bëñ yi. Ba pare amoo rek uul laa bëgg a jënd, uul.
Uul.
Ndax sama bëñ yi.
Syndicat la koy wëree.
Barki Seydina Mohamed, maa séeri mbaa xam yéen sama bëñ yi yëpp ay metti, sama bëñ yi léppay metti, lépp lépp léppay metti. Uul laa bëgg a dem jënd ji uul. Amoore doo ma jëndal uul ma yëy ko ba ma pare. Ah, may direct nga may woo rek laa bañ. Xam nga ni ku nekk yaa ngi ma gis ci live, lan ngay ni woote? Yaa ngi dégg, uul laa bëgg a jënd. Xale yi taxaw sama buntu kër, xam nga lan la ñuy def? Dañuy ñëw taxaw sama buntu kër, sama buntu kër ci màggal gi la ñuy ñëw taxaw ne ma reetaanal. Ñeneen ñoom pour ñoom ci internet bi la sama bëñ yi mel ni, naan ma reetaanal. Ba pare ñi may vidéo di ma cat naan ma reetaanal, may reetaan. Fi ne sama gémmiñ gi yëpp a neewi di metti, sama siiñ yi yëpp a yàqu. Xool leen bi ne bëñ yi laa bëgg a dindi, noppalu kuuñ. Mame Ndiaye Savon neex ree, Mame Ndiaye Savon neex ree. Fi mu ne neexatuma ree, bu may ree di gaññ, bu may ree di jooy, mënatumaa naan boisson, mënatumaa naan, sama bëñ yëpp ay metti. Sama siiñ bi léegi laa koy wax jaamaar, ne ko jaamaar sama bëñ yi metti na, jaamaar sama bëñ yëpp ay metti, sama kanam gi neewi. Xool leen sama kanam gi, nit ñi sonal ma der reetaan. Am na ñoo xam ne ñu ñoo taxaw sama buntu kër rek naan salaamaaleykum Mame Ndiaye reetaanal, ma gën a manqué na ni maa torox. Man dama mel ni ku torox, barke Seydina Muhammad Rasulullah. Fi mu ne nii su may wax sama gémmiñ jéeg lépp ay xel, sama bëñ yëpp ay metti, ndax nit ñi naan ma reetaanal, reetaanal, reetaanal. Ba ñii cat dong la, képp koo xam ne dafa goo ko jarul nga koy def. Aw maa génn boo de, barki Seydina Muhammad Rasulullah. Ma jugee màggal ba tey ruuy rek laay naan, munuma yëy, sama bëñ yëpp ay metti, bëñ yëpp ay metti, cat la. Xoolal ñi may vidéo sax da ngay dégg ñu naan ma Mame Ndiaye yii reetaanal sa sourire sa ma naan xoolal ma gën a manqué naan ma mel ni photographe bu doon répété. Barki Seydina Muhammad, màggal gi nag neex na, waaye coono gi ba ma pare xaw na maa rey. Barki Seydina Muhammad. Waaye dama leen di sant bu baax a baax, di leen gërëmaat. Aw ma seen fay, aw ma seen fay de, sénégalais yi, aw ma seen fay lu dul góorgóorlu rek ak sant Yàlla ak yonent bi. Dabaay baar tamit maa ngi koy sant. Yow dabaay baar moom dafa neex, génn ba naan Mame Ndiaye Savon fu xel bul génn di décortiquer. Yow waxkat bu toll ni man nga naan ma bul génn di décortiquer. Dafa am yenn conseil yoo xam sax ay conseil dof la yooyu, boo koy conseil danga koy conseil xale bu réglé. Waaye man mi nga xam ne réglé wu ma, yamu ma, nga xam ne damay xëy di wax suba ba jant soow, dama wér.
Dama wér wér bu may noppee di xaar nit ñi di ma décortiquer sama sañse yi, maa koy décortiquer sama bopp. Décortiquer naa ko nii. Waaye moom tamit nit ku baax la, ndeysaan, moo njëkk a génn zibile. Dabaay baax moo njëkk a génn zibile, barke Seydina Muhammad Rasulullah, moo njëkk a génn zibile daan ne Maam Ndiaye Savon sañse nga, yaa ngi dégg, sañse nga, li nga sol rafet na, wax wax ju rafet, ndeysaan. Nga xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Di kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax ci ñépp, wax ko dëgg Yàlla, ndax am na ñoo xam ni sax mënuma leen a lim, ndax su ma leen limee damay juum. Yaa ngi dégg, ñëpp a apprécier, ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan ci màggal gi. Sañ say rafet na, ah, màggal gi neex na. Yàlla nañ ko Yàlla def ñu fekk ko ay déwéni déwéni déwén déwén, kenn bañ a manqué. Yaa ngi dégg, kenn bañ a manqué, ndaxte tubaarikàlla macha Allah amoor dema réeral tur yi.
Tiri ñu bind.
Ah.
Waaw.
De.
Venus Ndour ñu koy wax.
Waaw fi yeey doomi Youssou Ndour di finis, xam nga fa la ma dugal Sinaba.
Loolu la wax.
Adja Diallo. Sinabam. Keneen ki na Natia.
Kan la?
Natira te mu rafet te mu am jëkkër léegi.
Nadira.
Ba ni Natira, xaw ma nu mu tudd.
Satira, waaw.
Du Satira, kii la. Ay waay, sama xarit bi waay, te ñu bokkoon vol.
Faynaara.
Faynaara, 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 ndeysaan, xale yëpp ma dugal sinap.
Waaw, jot c'est bon.
Jat eh jatu c'est bon, aw ma fayam. Dégg naa nag mu ñëw ci sama màggal gi, beneen jaaykatu c'est bon bi génn di ko tànnaas. Yow mën nga tooñ sa kalandoo boobu, doo yam nga réglé, doo bàyyi tooñ. Waaye yow mën nga tooñ de. Beneen jaaykatu c'est bon bi nekk fële ne la yor kalandoo boobu naan nii, naan kalandoo, naan bës sax jarul. Yaa bëgg a tooñ, yaa mën a tooñ nag. Wax fa dëgg Yàlla, bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Yow li ngay jaay neex na, waaye yaa ngi toj VCAO lu ci waay man. Doo bàyyi kii mu ñëw ci màggal gi toggal ma sebo jatu sebo bi nga xam ne dafa baax, mën a wax lu baax, di def lu baax, mën a togg loolu set, civilisé, am hygiène, am crudité, am ñor xomb. Ah, yow mii nag bàyyi tooñ. Ah, tooñ nag du gàllaaj. Wax fa dëgg Yàlla, man xamuma la, waaye dama jékki-jékki saa la gis la ngay tànnaas jatu c'est bon, naan waaw buzz moom jarul lii. Yow mii nag yaa bëgg buzz ak sa kalandoo boobu, doo réglé nga yam sa biir oto bu xunt, sa biir oto bu ñaaw, wala yow géejee merloo sa oto boobu. Mën nga tooñ de. Jatu c'est bon ñëw togg c'est bon bu neex a neex, réew mi daanu ba 0,57, ñëpp jooyandoo ci c'est bon bi, ñëpp dóoro. Waaye jatu c'est bon mii moo mën nag. Yow doo ma wool jatu c'est bon nii.
Ma woo ko.
Woo ko nga ne ko maam nee na nga yónnee ko c'est bon. Kii du nit waay.
Xaaral ma woo ko.
Jatu c'est bon moo mën. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, xale bi de, barke Alaaji Fallu Mbàkke, li mu c'est bon. Waaye dama jaaxle, jatu c'est bon. E man la maam Ndiaye, jox ma jatu c'est bon, dama jaaxle. Man de jaaxle naa. Barki Seydina Muhammad, maa ngi nii live en direct, dëbb nga réew mi ba mu mel ni suul ak bëccëg. Ku mu neexul demal tëdd. Na xale xale gis de, déggoo ma naan ko dégg naa benn jaaykatu c'est bon di jooy yor kalandoo, moo yey jooy du dem, moo yey jooy du dem. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Ay wax dema, barke Alaaji Fall, dëbb nga, dëbb nga réew mi ba mel ni suul ak bëccëg. Yónnee ma nii c'est bon, yónnee ko nii léegi ma lekk ko nii en direct, yónnee ma ko nii.
Waaw, jox na gaaw ñëw, na gaaw ñëw.
Man nga xam ne damaa bàyyi lekk fenn, lekkatuma fenn. Yaa ngi dégg, kële ne la jaaykatu c'est bon beneen bi, dama lay tooñ rek nag, wax fa dëgg Yàlla, waaye da nga mën a tooñ. Yow ku loo ko xasu tey bu subaa dina la xas. Yow da ngaa mën a tooñ de, yor sa kalandoo bi romb ba pare, maa ngi ko gis muy dawal naan c'est bon bi rek, bëgg ba rek. Naa de, yow mën nga tooñ de. Moo yow woo woowu ma la di bu déwénee naa la woo nga ñëw c'est bon guddi gi, kii c'est bon bëccëg gi, kii c'est bon réew mi daanu. Jatu c'est bon dëbb màggal gi ba mel ni suul ak bëccëg. Yow xaw ma Mariama c'est bon, xaw ma kii VCAO c'est bon, sonal nit ñi witti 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 witti, mayoo kenn jàmm. Yaa ngi dégg naan jatu c'est bon xaw ma lan. Yow jatu c'est bon mi dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëccëg, ah, sa kalandoo bu ñaaw nga dugg ci naan c'est bon bi rek bëgg bës. Yaa mën a tooñ rek, leel benn place.
Yabaate nga toro te nga naani ji ay vitamine rek leel ku yabaate nga.
Xale yi dinañ Mame Bousso ak Girif.
Waaw, Mame Bousso ak Girif. Mame Bousso nda ay waay Girif tak Girif Diouf. Xale yi, Girif nit ku baax la, nitu valeur la. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, aw ma ak yéen boo de. Girif Diouf nit ku baax la, nitu valeur la, nit ku am personnalité la. Girif Diouf, barki Seydina Muhammad Rasulullah, Girif dafa def lu rafet ci màggal gi. Ku ne xam na ni màggal gi dafa xat, sareet rek dalay wërale dëkk bi ba nga ñaq. Bu ma juddoo ba tey nii laa mel, dama salte, munuma direct ba mu jeex te tëfliwu ma, nii laa mel. Il faut ngeen koy nangu rek, ngeen koy bëgg di ko accepté. Ba ma juddoo ba tey dama salte, dama naan xaax sama maam ne fu mu jëm, ma ne ko fii, mu ne rombal. Barki Seydina Mohamed, Girif Diouf nit ku baax la, nitu valeur la, nit ku am personnalité la. Damaa tëddoon di nelaw, dama feebar, dama jékki-jékki saa rek gis leen moom maam Jaara ñu yeema. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Diouf, maa ngi lay ñaanal, nee naa la yow loo nekk maa ngi ci. Mu naan ma maam Ndiaye, mu ne ma, mu ne ma ci étudiants yi boobu ba tey aw ma jot pour ñëw ci yow ñu waxtaan ak affaire. Ma ne ko yow Girif Diouf, mu ne ma ah, ma ne ko yow loo ne maa ngi ci. Xam nga la laay xaar sifflet. Maam Jaara moom sama doom la. Après laa gis appelam yi, waaye daf ma woo ba sonn ñëwul, yow daf ma woo ba sonn jotuma, mu taal oto moo Girif Diouf ñu ànd. Barki Seydina Mouhamed Baali, maa ngi lay ñaanal yow tamit sama doom ji, yàlla nañ la takk, nga am jëkkër ju baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, dama kontaan jour bi ngeen ma bettee sama kër, dama cee kontaan. Barki Seydina Mouhamed, yàlla na ma leen Yàlla fayal, Yàlla mi am fay, yàlla na ma leen fayal ci darajay Seydina Mouhamed Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte ñun ñi nga xam dañoo am kër Touba, néewuma duñu dem di seeti ji nit ñi de, mais duñu am jot parce que gan yi mooy tax. Xam nga tamit doo am ay gan, am kër Touba, am ay gan, di bàyyi fa say gan di dem di seeti ji nit ñi. Loolu moom ñu bari ñu ma ciy mere, ñu baree baree bari dañ ma ciy mere parce que dañ may wax ne ma dañoo bëgg nga ñëw suñu kër, mais gan yi ñoo tax duma leen mën a bàyyi, te màggal dafa xat te dafa metti, loolu moo tax. Yaa ngi dégg, di sant Bijou Ngoné, tubaarikàlla macha Allah, gis naa ko mu envoyé ma ba ma feebar tane nii, gis ko mu envoyé ma benn luñ toj ta baas ba naan ma 700 000 la jar. Ma ne ko rombal yow jagana, rombal, li ma am laa lay jox, rombal ba si bi xutaan te xiif ga nga toog. Yow Bijou Ngoné da nga neex, tubaarikàlla macha Allah. Séeri Thierno Ndiaye moom it dama koy sant di ko gërëm, nit ku baax la, nit ku ma bëgg la macha Allah, nit ku ma wax, nit koo xam ne ci lu ma nekk rek mu ngi ci. Wax fa dëgg Yàlla aw ma fayam, nit ku baax la. Màggal gi noonu la doon dawee, di sonn di daw ndeysaan pour bëgg rek defaral ma sama baas bi ba mu rafet macha Allah. Gan yi tëdd, aw ma ci problème, aw ma dara. Moom tamit dama koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm. Wax fa dëgg Yàlla, bu màggal jotee daf may baasal rek, du ma laaj dara, man maa yëkkati sama xaalis rek ma jox ko. Comme tey nit di la baasal teg la bët, ndax réew mi xam nañ ni tegante bët bi dafay bëri. Tey Bijou Ngoné du la teg bët, du xool li nga am, xoolul yow doon milliardaire, moom la mu yor rek moo ko ñor. Wax fa dëgg Yàlla, Séeri Thierno Ndiaye, màggal musta jot mu baasal ma ne ma maam ba tey joxaguma ko dara. Fi mu ne tey jii nii tey bi ma yeewoo nii laa demoon banque, tey laa war a fay sama employé yi, fayaguma leen woon, tey laa war a fay sama employé yeeg yooyu, génne sama xaasu baas yeeg yooyu, génne baas mësta jot wala mu baasal ma ne ma temps la Bijou Ngoné, loolu musul am, musuma wax temps la, musuma fayeeku, man maa yëkkati sama xaalis rek jox ko. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, te bu ma ko joxee dafa ma naan maam lii bari na de, barki yonent bi. Te tey bu ko neexoon ne man daf may damay liggéey, ah moom it liggéeyam la yor, ku ci nekk sa liggéey nga yor, may ku ci nekk ci li ngay liggéeyee ci ngay baax, ku ci nekk ci li ngay liggéey ci ngay mën a defaral sa nawle. Tubaarikàlla macha Allah, Chéri Thierno Ndiaye, te jëkkëram it yàqu ci dara. Képp ku mu xam ne Bijou Ngoné bëgg na la wala am na ak yow benn affinité, day xaritoo ak yow, di jàmm santeeg yow, di kafanteeg yow. Moo tax jëkkër ju baax dafa baax ci jigéen. Ndax Bijou bu ngeen ko gisee bu njëkk ba da daan mer rek, Bijou da daan mer, Bijou daan ngeen ko gisee mu gàddu saak di dem fenn, da daan mer rek. Naka te jëkkër ju baax la amul woon, jëkkër ju baax, barke Seydina Mohamed, jëkkër ju baax day feeñ ci kanam. Léegi Bijou foo ko ne salaamaaleykum, fëx na saagam, foo ko fekk mi ngi ree. Bijou dem léegi bay takk or, takk or ba fees ba pare daal di takk lii, koo xam ne góor la woon, ah ay kii la daan solo, jaajëf waay, na ana ataay ji, ana café gi. Léegi Bijou Ngoné dem bay takk ay gambu or, tubaarikàlla, ñun ñi di takk or am na ko de. Ndax boo demee këram gee dégg naa, man musuma dem këram nag, Waaye boo demee ci dëkkuwaayam bi, dégg naa buñ la nee toogal doo toog, lu waaye di jaay ci àddina ci moom lay lambee. Ndax tubaarikàlla macha Allah, moom ba nit ñi di jàngi fii États-Unis la jàngee, am ay diplôme, yor ay kayitam ñëw. Kon lu waaye di takk mën na ko. Waaye tubaarikàlla macha Allah, li ñu naan góor gu baax dalay may énergie. Boo nekkee góor gu baax dalay may énergie, dalay may loo xam ni comme ça, dalay defar loo xam ni tubaarikàlla macha Allah, dalay bëgg tatagal la, di la nàttal ba sa xol dafay neex. Lépp loo bëggul woon sax yow danga koy jéem a bëgg. Barki Seydina Mohamed. Moo tax nañuy am jëkkër yu baax. Thierno Ndiaye ku dimbali Bijou Ngoné la ci benn côté. Xam nga mooy lan? Mooy bëgg na ko, ku bëgg Bijou mu bëgg ko, ñëpp lay woo téléphone, ñëpp lay waxtaanal. Ah, bu Bijou waxee ba téléphone ba pare jox Thierno, jox la Thierno Ndiaye, ngeen ka fooreetaan. Di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax, di ko wax ne ko nag tubaarikàlla macha Allah, yow leader bu mënta ñàkk ci réew mi nga. Ah na man moom dama lay wax, man jëndew ma laaj dara ci àddina. Man bi may bëgg Bijou Ngoné, benn xale bëggul Bijou Ngoné. Chaque jour dama leen ko wax ne leen man maa bëgg Bijou Ngoné, man dama bëgg Bijou Ngoné man, parce que man dama bëgg jàmbaar, te jàmbaar day bëgg jàmbaar. Man dama ko bëgg da nature, da nature dama ko bëgg. Tubaarikàlla macha Allah, di ko sant moom tamit ci màggal gi, mënu woon a ñàkk, lu mënta ñàkk faw mu am. Tubaarikàlla macha Allah, réew mi daanu na nag ba 0,57, waaye dama leen di joxaat numéro seetkat bi wóor. Bi may dem Touba daf maa xoolal, seetal ma, génneel ma ay sarax, ni ma yaa ngi dem, yaa ngi ñëw, yaa ngi am ndam, wax du am, bal du tàkk, fetal du jóg. Ne ma tubaarikàlla wax ji dina bari, waaye wax ji bu baree génneel lii, génneel lii, génneel lii. Ñu dem ci màggal gi ci jàmm ak salaam, ñibbisi ci jàmm ak salaam. Bi may ñëw mu ne ma di nga tawat, tawat bi nag dina mitti tuuti, waaye génneel lii, sarax si lii ak lii. Léegi nag dama leen di partager numéro, jox leen ko, ngeen woo ko téléphone, parce que sarax yeeg yépp moom moo ñu ko defal macha Allah. Waxal.
77.
77.
525.
525.
13.
13.
58.
58.
Ndey Buya set.
Nday Buya setkat.
Serigne Fall.
Man moom rek, man moom rek mooy sama setkat. Chaque jour dama leen koy wax, su ma jublalwee bés moo may seetal, génneel ma ay sarax, génneel ma ay sarax, génneel ma ay ndox mu sedd, seetal ma ay muslaay, ne ma defal lii ak lii ak lii, cangaay bii ak lii ak lii def ko. Kon nag su ma amee lu baax dama koy partager ak yéen. Jëlaat leen numéro bi.
77.
77.
525.
525.
13.
13.
58.
58.
Ndey Buya.
Ndey Buya, yaa ngi dégg. Kon dañ leen di santaat rek, di leen gërëm, di leen tatagal, di leen wax ne leen tubaarikàlla macha Allah, kontaan naa ci yéen, awma seen fay. Yaa ngi dégg. Di sant Adamo sama góor, nit ku baax la, nit ku bëgg Maam Ndiaye Savon la. Moom dama koy gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko gërëmaat, di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sàmm ko, aar ko. Yaa ngi dégg, maa ngi gis ngeen di bind rafet jikko, rafet jikko tamit maa ngi koy gërëm, di ko sant, awma fayam. Moom bu ma woowee jotuma sax, xam na sama kër Touba, moom day ñëw. Moom rafet jikko, di ko wax rek, taalibe Serigne Babacar Si Bakar rek dara maar aram loo kumba caam bugguma penda paata penda xaar yàlla boppu coow. Li nga ko waxoon moom it dina jot nangam ci gàmm gi, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam dinañ ko jox moom it mu jënd nag tubaarikàlla macha Allah, parce que man yite gi rek moo ma dóor, yite gi rek moo ma dóor, yite gi moo ma téye. Ah, yaa ma gën a xam. Maa ngi leen di gis ngeen di bind Pape Seva. Pape Seva nag kooku sama papa la. Bi màggal gi jotee enveloppe bu xaalis la ma jox, damay ñoq di ñoq di ñoq ba démb la enveloppe bi jeex. Pape Cheveux kooku aw ma fayam. Yaa ngi dégg, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko santaat, di ko gërëm. Pape Cheveux moom moo ma ñi ko soq ci nag yi tubaarikàlla macha Allah. Maa ngi koy gërëm sama papa jooju, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na ko Yàlla yiir ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parce que nit ku baax la, nit ku bëgg Maam Ndiaye Savon la, wax fa dëgg Yàlla, ndax kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Yaa ngi dégg. Man de xaadim temps bi ngeen di bind laa xamul lu ngeen koy bindee.
Fatel la ñuy bind, Fatel, Fatel mu ngaak.
Fatel?
Fatel, waaw.
Fatel sama waa ji séeri ngaa ko belende, kooku dafa baax. Fatel de xam nga lan laa koy ñaanal? Gudd fan ak wér gu yaram. Maa ngi lay ñaanal ci barke Allah ji Fàllu Mbàkke, ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah, balaa déwén ci heure bii yàlla na la Yàlla may doom ju góor bu tudd kii nu mu tudd Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lii rek laa lay ñaanal yow, parce que wax ji bari na ci yow, acharnement yi bari na ci yow, xas yi bari na ci yow, Waaye ku doon may sa bopp, yaay may sa bopp lu bari. Waaye ku dul may sa bopp, lu la Yàlla may nga jël. Sama waa ji nga baax, bari valeur, am personnalité, séeri Ngaaka Blindé. Fadel sama waa ji, barki Seydina Muhammad Rasulullah, yow lii rek laa lay ñaanal. Yow moom du ma la ñaanal dara, ndax xam naa ne lu ma la ñaanal ci àddina bëggoo ko. Lu ma la ñaanal ci àddina bëggoo ko. Lii rek laa lay ñaanal. Balaa déwén Yàlla nga uuf sa doom di commentaire ci màggal gi. Ci daraje Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Seydina Muhammad Rasulullah. Te bis bu ma demaatee fii ak semaine dinaa dem màggal, dinaa dem Touba. Bis bu ma demee ci barabu Serigne Fallou Mbacke bi, lii laa lay njëkk a ñaanal. Lii rek laa lay ñaanal. Ñaanalu ma la xaalis, ñaanalu ma la dara. Barki Seydina Muhammad, te xam naa ne lii ma lay ñaanal li moom nga bëgg. Te bu fekkee doom ju set wecc laa, am naa yëg-yëg ci Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu su jox réew ma càmmiñal mare ma kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Balaa déwén ci màggalu déwén bii, Yàlla na Fatel uuf doom ju góor bu tudd Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gën gi min def. Lii rek laa lay ñaanal.
Kuy Karima? Xale ñu ne Karima.
Karima, Karima sama doom la. Mooy Njaaye Karima, tubaarikàlla macha Allah, kenn du moom. Njaaye Karima sama waa ji. Loo bëgg a dégg? Ma am na ñu may bindal ndax xam nga temps yi damaa mën a lire parce que damaa am ñu may jàngal. Am na ñuy bind naan Maam Ndiaye jaaykatu tissu yi, xanaa amoo ci sponsor? Aw ma sponsor. Xanaa sama Buso Buso te li ma sponsor sax solo gu ma ko, ci gàmm gi laa koy sol. Buso mu baax mi, Buso mu baax mi, tubaarikàlla, bu may dem gàmm dinaa sol ci li ma sponsorisé. Barki Seydina Muhammad, ci ñoom ñëpp laa kontaan.
Caviar yi nee nañ.
Caviar yan ñoom Anita ak ñoom kii, loolu laa leen di wax, lu ma leen xamal. Allahu akbar, xanaa lii seytaane nag ak fimiste. Tey laa bàyyi àddina. Waaye man bu ngeen bindee caviar yi, Anita ak Poupée, lan laa leen xamal ba di leen ko wax? Xamaluma leen lu baax. Ku ci nekk balaa déwén rek Yàlla na la Yàlla def ka gën a def nga def caviar ak fookat. Ñoom loolooy seen àdduna, foo ak caviar, foo ak caviar ay seen àdduna. Balaa déwén Yàlla na leen Yàlla gën a def fookat ak caviar. Ah, lan ngeen bëgg? Ami Njaay géwél tamit dama koy ñaanal. Ami Njaay géwél, Ami Njaay géwél moom dama koy ñaanal. Màggal gi daa wax a wax a wax ba jëkkër ji nar koo fase. Ami Njaay géwél mooy ki doon wax naan Maam Njaay Savon bi karawaas bi benn karawaas la dóor nga ko ñëpp. Kooku sama géwél la, kooku sama géwél la, tubaarikàlla macha Allah. Jéeri ngoone laa amoon, jéeri ngoone la ba sàmba kolomiti sengi daat maam faali ku mën naa tax bay maamam balaa dégg fukki bal ak juróom-ñaar ne tuy. Yàlla teg ko ndogal ma am ma Ami Njaay géwél, tubaarikàlla macha Allah. Ami Njaay géwél nag sama géwélub juddu la, moom suñu géwélub kër la. Sama maam bi gaañu moo ko bëggoon. Lu xew ci kër gi danaan woo leen Ami Njaay. Suñu woowee Ami Njaay, Ami Njaay benn taasu la mënoon naan war a fanta mbay magi juula yaayi xala wala dafa dem bay ne lool xel mi dem ci jula, loolu rek la mënoon. Ndeysaan mu ñëw suñu kër nag nekk nit ku baax. Moom sama mag la, sama xarit la. Moom xam naa ne ci ñi may may biye màq ci lay bokk. Màq rek laa koy yóbbu mu may ñëpp jàmm. Ami Njaay géwél màq rek laa koy yóbbu rek mu may umra, mu may ñëpp jàmm. Sama caynaa bi bu paree ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinaa génne ñett cinq umra, ah, ci koor gi maye ko xale yi dem umra. Ah, cinq umra de bu ma ko génnee damay yóbbu sama taawu bàjjan càlla, yóbbu sama taawu yaay awa, yóbbu Ami Njaay géwél, ñeneen ñaari ma tànn ko ci kim bi. Dama xama kaay, damay bañ ngeen may woo de, bu ma kenn woo. Barke Seydina dama leen ne bu caynaa bi pare ci gaaw a ci koor gi dinaa maye cinq Umra.
umra.
Ami Njaay géwél su may may Ami Njaay géwél laay may, sama taawu bàjjan càlla, Sama taawu yaay, ñaar ñi ci des ma jël ko ci kim Maam Njaay Savon.
Sa taawu yaay.
Man lu may def sama famille laa koy njëkkee, wax fa dëgg Yàlla. Léegi nag damay bañ pare, damay bañ wax lii pare yéen ñëpp ngeen may woo téléphone naan allo Maam Ndiaye, ça va, yaa ngi ci jàmm, dama déggoon nga ne da ngay may umra. Moo yow fu ma la mayee umra, man dulkat bi toog di wax rek, màggal gee neex fi mu ne nii ma toll di wax rek barke sa ba pare. Xam nga lan moo neex? Màggal ga boisson yeeg ndox yeeg oto bu mag laa ko yebaat indi ko dégg
Maa ngi gis kay ku nekk di naan boisson fii si place.
Barki Seydina Muhammad, oto bu mag laa ko yëpp indi ko. Boisson yeeg màggale Yëpp a des, yëpp a des.
Boisson yi moom bëriwul. Noonu ni kay waa
Waaye sëñ Bamba nag, sëñ Bamba nag, sëñ Bamba nag, ah, barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Fi mu ne de secret bii man dong nga ko xam. Màggal de lu ma am def ko ci. Ñu baree ngi naan Maam Njaay Savon lu tax màggalu Sëriñ Bamba gi loo am def ko ci. Secret la, sëbb la, lu ko la la ngi ci biir. Ak ci Seydina Muhammad, lu ma am def ko ci, fu ma xam yóbbu ko. Màggaluk Sëriñ Bamba gii luy loolu yow da ngeen a neex. Sëriñ Bamba amul tànki ginnaaw. Balla ak Maaram ay sak Sadio Maam Jaara Buso góor ga demoon wiiri wiiri ak maa yombe ah tubaarikàlla macha Allah, maa xam secret bi. Fi mu ne ne kaay amoo de déwén xale yi wut kër dina bari de.
Bilaay.
Ndax yoonu Serigne Touba loo ci boo ci nekkee da ngay gën a yokk.
Dëgg la.
Waaye nag kaay amoore sama bët yi baaxatul de.
Mais bët yi day wér léegi, li cat la rek, catu màggal gi la woon.
Bët yi baaxatul.
Catu màggal gi la woon, léegi mu dem.
Baaxatul de. Ma barki Serigne Touba Mbàkke bët yi baaxatul.
Waaye Nee nañ sa traiteur yi tamit.
Leen gërëm rek. Moussa traiteur, Moussa wa desel naa ko 500 000. Dama ne ko woon boo ñëwee, soo ñëwee Sénégal ma jox la ko. Moussa traiteur sama waaj, Moussa traiteur, Moussa traiteur sama waa ji baax, bari valeur, am fulla, am fayda, am personnalité. Man de waxuma la dara, waaye ceebu jaga bi mu fa njëkk a togg damaa yuuxu. Moussa traiteur, màggati traiteur la wax, xaw ma màggati traiteur. Nee na damaa ne Moussa traiteur am ñu baree baree bare bari jël traiteur yi, traiteur yi jël ko taf ko ci seen. Yéen traiteur yi ñeme ngeen yàlla nag, du ngeen arrêté. Yéen ñëwoo leen ci sama màggal ga, toggoo leen, waxoo leen, jaagu maaroo leen, defoo leen. Ma ne traiteur rek. Ah man kay jaaxle naa. J'ai jamais vu traiteur rek laa wax rek, traiteur yépp jël traiteur, jël li ma wax taf ko. Moussa traiteur, màggati traiteur, ñoom ñoo ñëwoon ci sama màggal gi. Dëbb nañu màggal gi nag ba mu mel ni suul ak bëjëk. Ay wax desatu fi. Barki Seydina Muhammad. Amoor gis nga ko?
Wax nañ ko ba pare.
Ah ana xaalis bi? Joxal ki 50 000 mu am lu ma jëndal. Amoore jox ko 50 000. Wéef ko ko léegi.
Waaw. Kii wax na ko.
Direeti na ma de. Waaw léegi ñëwaat leen, ñëwaat leen, dañoo am publicité fan yi. 200, 200, 200 lan?
221.
221 code promo.
Nala.
Nala.
Babs.
Babs 221 code promo Nala Babs. Dañuy joxaat 1 million pour ñu joxe ko paasu màggal. Yaa ngi dégg? Paasu màggal 1 million. Nala pot corono coro pot promo pot promo. Nala bot pot promo xam na ne jànguma Babs.
Voilà amoore Babs promo Nala code promo nee na ñuy dem foofu sa compte ñu tapé ko. Ñu tapé Mame Ndiaye 221 Mame Ndiaye.
Dañuy dem sama compte bi.
Waaw.
Ñu tapé Nala 221 Mame Ndiaye.
Waaw. Mame Ndiaye. Waaw. Après day am transfert d'argent la quoi, bonus yi nga am.
Transfert d'argent la. Nala da ngeen koy jox ko jàng. Nala dañ ko jox ko jàng, ay waay jàng ma maa ngi ko bëgg a wax mënu ma ko wax. Nala 221 Nala pot promo.
221.
Borom nindikaay. Nala det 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 det. Kaay sama doom ji daa coofe nag de. Ii Xoolal, xam nga la laa ko wax sëñ Fallou. Ma ne ko sëñ Fallou, ma ñëw léegi di ci biir fi may posé ci ñoom Fatou Diaw, daan ne ko sëñ Fallou, gis naa sa papa léegi ak boppam bu rëy muy xëpër xëpëri. Naalaa ngi nii, Naalaa 221. Gis nga Asana la gën a dégg. Naalaa 221. Kaay paa bi nag kii moom ak a metti.
Xaar xaar, amoon mi ngi nii.
Naalaa 221. Naa ah may ma leen sama jàmm, ma wax Naalaa, Naalaa 200, Naalaa 221. Dañoo am sponsor bu bees, Naalaa 221 2.
Yaa ngi dégg, nee na Nala benn application bu nekk Amérique la. Léegi dañ koy télécharger. Léegi bu ñu si yónnee xaalis, dañuy utiliser code promo MAM 221. Ku ko si def da lay may promo 20 $.
Waaw, dégg ngeen ko, ah dégg ngeen ko, lu bees tàq la. Transfert application la.
Nekk Amérique.
Bu nekk Amérique.
Voilà.
Nala.
Nala la tudd.
Naalaa la tudd, Amérique la nekk.
Amérique la nekk.
Application la, da nga koy télécharger ci sa portable.
Après nga utiliser code promo MAM 221.
Maam 221.
Ñu may la promotion 20 $.
Ñu may la promotion 20 $, ñu may la promotion 20 $. Kon da ngeen koy dégg. Ah ok, léegi kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag suba après dinaa xool ndax dañuy def promo màggal, promo gàmm. Promo gàmm mënaguñ ko def nag fii ak nañ bàyyi fii ak ci kanam rek, parce que suñu mbokku Tiwaawan yi tamit dinañ ne Mame Ndiaye Savon defal na murid yi te defaluñu, te man bëgguma dara dara lu leen naqari. Léegi daal maa ngi xool parce que amuñu produit, moo tax amuñu produit. Gamme bu 15 000 moo am, gamme bu 10 000, gamme bu 20 000, gamme bu 15 000, gamme bu 10 000, gamme bu 20 000 moo am. Dégg ngeen ah, di kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen santaat, di leen gërëm, di leen tatagal, di leen wax kontaan naa ci yéen. Je t'aime fort, I love you, I don't me, I house you. Maa ngi dem nag dem lijjanti ji sama employé yi pour fay leen. Ay employé yi bu ñu gore woon dañ ma naan patron ku ne may naa la sama salaire. Ni ma catee, ay ni ma catee, ay Serigne Fallou Mbacke, Fallou aw bu sa jox réew ma caamiñal ma reema kunta baay Serigne Abdou Karim. Banque sax tollu nii.
Waaye léppay ñëwaat.
Léppay ñëwaat. Maa ngi dem génn ci xaas bi nii. Merci, je t'aime fort. Suba ñu xëy fajar fajar live lu neex, fajar fajar live lu neex.